Ak ñeent, gént di voyager ci melokaan wam sitim maanaam xat-xat daf caa am, wala ci melokaan wam sitim daal catastrophique la, maanaam doy na waar lool. Ci melokaan woo tim nag du lu gën ci wàllu côté, ci côté maanaam wàllu vie sentimentale am, moo xam ci wàllu mbëggeel wala ci wàllu ngoro, ci melokaan woowu du lu gën. Ba tey gént tukki ci fukkeelu tomb bi ak juróom benn, ci melokaan moom si maanaam da nga gént gis say xarit wala say am di jàmm, wala nga gént gis ay nit ñu nekk ci yoon di tukki. Ci melokaan woo tim lu baax la, dinay tegtale wala muy junj ay xew-xew wala ay événement yoom si tim mën naa indil aji gént ji maanaam wàllu ndam, waaye tim wàllu mbégte mu yaatu. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñaar, gént di tukki, waaye tim ci melokaan wam si tim maanaam danga gént di tukki ba yegg, waaye ci melokaan wam si tim maanaam danga ci biir gént gi yaa ngi ci yéegaat, maanaam delluwaat sa kër, maanaam ñibbi di voyager ci melokaan wam si tim maanaam dëpp ca topp. Ci melokaan woo tim lu baax la, dinay tegtale maanaam wàllu aajo ju faju wala ay mbébét wala ay bëgg-bëgg wala projet yoo am si sax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam aajo ju faju def ci am, muy tegtaloo wàllu ndam. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñett, gént tukki ba tey itam ci ala kulli xaalin ci melokaan wam si tim yoon bu leer la, dinay tegtaloo ci aji gént ji maanaam wàllu xiwal wala wàllu koom-koom wala sax wàllu dëkkuwaay bu am si tim dëkkuwaay bu jag la, wala dëkkuwaay bu am si tim daal Yàlla mën na caa def tawféex muy bien-être ci moom. Ba tey ci fukkeel tomb bi ak juróom-ñeent ba tey mbokk yi ñuy waxtaan wala maanaam ñuy def ay leeral ci wàllu gént tukki. Mbokk mi laajam bi am na solo lool. Waaw, waaye gént tukki tim ci ban fànn, ci melokaan, ci yenn melokaan, waaye tim ci yenn anam, yooyu tim daf ci baaxoo ngir maanaam firin ma gën a mën a leer. Waaye tim gént di voyager ci melokaan wam si tim maanaam wala ci béréb bu am si tim daal béréb bu doy waar la, béréb bu xat la, wala béréb bu am si tim ànd naag ay jafe-jafe. Ci melokaan woo tim dinay tegtaloo wala muy moytuloo maanaam aji gént ji ci mbir moom si tim dafay tegtaloo maanaam wàllu ay jàmmarloo wala ñoom si tim taxaw nañ ci kanam wala sax ay adversaire am, wala ba tey mu koy moytuloo ci côté wàllu wér-gu-yaram, mu gën caa defaat, mu gën caa fàggandikuwaat ci côté wàllu yaramam, ndax dafay tegtaloo ba tey tim wàllu jafe-jafe wala wàllu tawat ci wàllu wér-gu-yaram. Ci ñaar fukkeel bi tom ba tey maanaam gént tukki ci melokaan moom si tim aji gént ji dafay ci yoon wi mu jaar maanaam désert la, gént di tukki ci désert wala sax montagne. Ci melokaan woo tim dinay tegtaloo ci moom wala muy junj maanaam wàllu ay changement yoo am si tim ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lu Yàlla di dogal ci moom lay doon, maanaam mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu destin. Ci ñaar fukkeel bi tomb ak ñaar ba tey maanaam ngeen du tukki ci melokaan wam si tim aji gént ji moom ci wàllu boppam dafay gént di tukki, dafay gént di tukki ci melokaan wam si tim dafa nekk ci biir otoom moom kese. Ci melokaan woo tim ala kulli xaalin lu baax la, dinay tegtaloo wala muy indiqué jamono ju am si tim, jamono ju am si tim jamono ju am solo la ci aji gént ji, wala jamono ju am si tim daal maanaam wàllu xéwal wala wàllu koom-koom wax ni moo ngi taxaw ci kanamam. Ci ñaar fukkeel bi tomb ak ñett ba tey ci juróomeel bi xaaj Ba tey maanaam gént di tukki ci bu yàggan wala ci melokaan wam si tim, boroom xam-xam yi firikati gént yi daan nañ koy firee maanaam wàllu changement ci dunduk aji gént ji.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Ci 24. Maanaam gént di voyage wala ngay gént di tukki ci melokaan wam si tim da ngaa nekk ci bateau. Ci melokaan woo tim dinay tegtal ci aji gént ji wala muy junju maanaam nit ko am si tim di nga ko gis ci melokaan wam si tim wala bet lay doon, muy tegtaloo ba tey nit ko am si tim daal nit koo bëgg la wala nit koo sopp la. Maanaam gént di tukki ci melokaan wam si tim da ngaa nekk ci bateau, ci melokaan woowu mu wax ni dinay tegtaloo ci aji gént ji maanaam nit ko am si tim kuy ñibbisi la wala nit ko am si tim di nga ko gis, muy tegtaloo ci melokaan am si tim wala bett lay doon, waaye tim nit ko am si tim nit koo bëgg lay doon wala nit koo sopp. Waaw, waaye xalaa kulli haal daal gént tukkee tim mën nay tegtaloo maanaam wàllu ay xat-xat wala wàllu ay jafe-jafe wala wàllu ay gàllankoor. Moom si tim dafa wax ni ala kulli haal daal aji gént ji mën naa jànkonte ak moom wala sax wàllu ay naqar. Ci 26. Gént di voyage ci melokaan wam si tim maanaam aji ki voyage wala way tukki ji maanaam tànkam la yor. Ci melokaan woo tim nag mën nay tegtaloo wàllu liggéey bu jafe wala mbir mu am si tim daal maanaam ak yeexaange mën na caa am ci mbir mu muy xaar wala mbir mu muy néggandiku, ba tey muy tegtaloo wàllu ay retardement. Ci 27. Gént tukki ci melokaan wam si tim maanaam aji gént ji wala way tukki ji dafa yore jaasi wala dafa ngànnaayoo jaasi ci melokaan woo tim ci firi mu yàggan, ci firi mu yàgg lool. Boroom xam-xam yi daan nañ ko firee wala muy tegtaloo maanaam wàllu sëy buy taxaw wala wàllu sëy wala wàllu ngoro. Ci 28. Gént di voyage ci melokaan wamte si tim maanaam aji gént ji dafa nekk ci oto wala gént di waajal tukki wala voyage ci melokaan wam si tim so oto ngay yore wala so oto ngay waajale. Ci melokaan woo tim dinay tegtale wàllu koom-koom wala wàllu xiwal wala wàllu alal ju am si tim wax ni maanaam tege na boor. Ci 30 tomb ba tey tim maanaam gént di tukki ci melokaan wam te si tim aji gént ji dafa war fas, maanaam gént war fas di ca tukki. Ci melokaan woo tim danay tegtal ci aji gént ji tin ko am si tim maanaam nit ku yëg boppam la wala nit ku bew la. Ba tey gént tukkee tim ala kulli alin am na ci fànn yum baaxe, am na ci fànn yum gëne, waaye tim am na ci fànn yu am si tim daal la muy tegtale ci wàllu gént tim mën nay tegtaloo wàllu safaan ba. Waaw, waaye gént di waaye seetim ala kulli xaalin ci 31 dinay tegtal ci aji gént ji daal ci jamono joom si tim maanaam yaa ngi gént nekk ci yoonu tukki wala gént di voyage yi. Ci melokaan woo tim dinay tegtal aji gént ji moo xam góor la wala jigéen la, waaye tim dinay tegtaloo ci moom maanaam nit ko am si tim daal yaa ngi daw lépp luy nuroog wàllu xat-xat wala wàllu coono wala wàllu jafe-jafe. Waaw, niki noonu tim am na ci ay tomb yoo am si tim maanaam du lu mën a leeral ci côté wàllu média, ndax am na leneen lu am si tim lu muy firi la wala lu muy junj la lu am si tim maanaam mënu na koo wax ci kaw rajo. Waaye kaalaa kuli alin daal ci fànn boobu daal lépp lu mu ci mën di doon daal buñ ci déggantee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dees na la ci defal ay leeral yu gën a am solo. Ba tey gént di voyage ci 32 ci aji gént ji Melokaan woo tim mën nay tegtaloo ci moom, maanaam ci nit ko am si tim maanaam wàllu xat-xat wala wàllu jafe-jafe maanaam gaar na ko. Waaye ci fanweer tom bi ak ñett ba tey tim dinay tegtaloo ci moom ci nit ko am si tim maanaam bëgg na wàllu ay changement wala xel ñaar ci wàllu ay changement yam si tim maanaam moom ci wàllu boppam mu ngi koy xaat wala mu ngi koy mbébét. Waaw, waaye ba tey tim ci yenn bëgg-bëggam yoo am si tim maanaam wax ni
Émission Firi Guent ak Serigne Khadim.
Su maanaam du për ñi neen ko. Waaw, ci melokaanam si maanaam mën nay tegtaloo maanaam wàllu ay xat-xat wala ay jafe-jafe yom si maanaam aju gént ji mu ngi koy dund ci lu teew.
Seen émission Firi
Ba tey gént di voyage wala gént di tukki,
léppay leer.
Moo xam aji gént ji dafa ànd ak ku góor wala ku jigéen ci ay soppem wala ay jigéen ñaale, ci melokaan woo tim dinay tegtaloo moom ci wàllu aji gént ji ci mbir moo xam si tim maanaam wàllu distraire taxaw na ci ay mbiram wala sax wàllu wéetaay yi bam si tim wax ni maanaam moo ngi koy yoot. Waaye ala kulli haal daal gént di voyage wala gént tukki daal dinay tegtaloo ci aji gént ji ci mbir moo xam si tim maanaam yittewoo na moo xoolaat boppam wala ay mbiram ci ni muy doxee. Wala ba tey mu tegtaloo maanaam ci nit ko am si tim maanaam bëgg naa reprendre waat wala bëgg naa jëlaat maanaam mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu mbiru sentimental wala wàllu ngoro wala wàllu bëggante ci mbir moom si tim lu mu bàyyi woon la. Waaw. Kon daal dañuy bañ a guddal rek, waaye tim ci képp comme si tim maanaam gént nga gént gi maanaam gént di tukki wala gént nekk ci yoonu tukki, ala kulli xaalin ci nu mën a bindoo ci sa biir gént wala noo mën a jànkonteeg moom ci sa biir gént, ala kulli xaalin bis buñ ci déggantee ci kàttanu Yàlla ba xam des na ko leeral ba mu gën a leer. Kon mbokk mi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci sa laaj bu am solo boobu.